Gis de.
Usu ne dafa usu.
Dégg nga ñu wax.
Dafa doy waar.
Waa léegi yow loolu yëpp am. Kenn gisul photo, kenn gisul image, kenn gisul vidéo. Mais est-ce que dañ laa jël si? Ma ngay wàcc.
Nga joxe sa bopp
Ma ngay wàcc. Garde pénitentiaire yi, ñi ma si xam ne ñu bokk Pastef ak ñoom bëri. Kenn photo wu la. Kenn vidéo wu la.
Ñun amuñu benn image.
Pour la postérité. Kon Ousmane, lu ko fa yóbbu ak ban instant lañ ko fa yóbbu?
Ah.
Sébikotane.
Man a jaaxle naa, Mbay.
Dégg nga? Donc il faut que ñun Sénégalais ñuy poser wu des questions.
Mais ba surtout nag les bonnes questions.
Mbir mi, bés bu leeree, les Sénégalais et les gens de Pastef vont savoir qu'il y a eu reddition.
Ah bon?
Waaw.
Y a eu
Reddition mooy combattant wala armée.
Wala capitulation.
Waa, capitulation. Ousmane, ah, ba mu gisee ni peuple bii ak xeex bi génnewu ko te naru ko génne, te les choses ñu ngi commencé di yàgg, le parti est démobilisé, responsable ñematuñu sax dem plateau bay taxaw di réunion. Attention, da ngeen di xaw ban contexte la affaire bi amee. Ñun ñu ngi woon fii di leen woo ñoom, te mun nañ joxe ay tur, ay nit yu la taxaw naan la: non, Duudu, man sama waaye du yàqu ba pare di ma yàqal de, man je suis dans le privé de. Dégg nga ñu baax, ñenn ñi nga leen di woo, ñu lay ne non, le parti est dissous. Soo demee lii wax au nom de Pastef, mun la sax jàpp. Ndeysaan, y avait que notre ami Diagne Solution.
Ayow waaye Diagne ndeysaan, Diagne Solution, oh là là.
Rek.
Combattant la Diagne.
Non, Diagne ndeysaan.
Ak Imam Dramé mii ñuy fontoo tey.
Imam.
Ñoom ñaar ñoo daan dem ci plateau yi. Diagne Solution sax daa muusoon parce que dafa mujj mettre en avant Mouvement bi.
mouvement. Mais c'est parce que tamit nag, parce que tamit, est-ce que faale woon nañ ko?
Waaw, léegi xoolal lii, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu toog xam ni xeex bi amatul.
Saa ci la gelé woon activité am, bul fàtte. Fadilou Keita.
Waaw, les gens sont Waaw, les gens sont démobilisés.
Dem jaay xar.
Ah, léegi nag xam naa ni négociation yooyu, xaw ma kan moo jël initiative bi, mais yaakaar naa ni Ousmane Sonko, jour bi ñu njëkkee fëgg ne ko kaa ñu waxtaan, moo leen gënoon yàqamti de. Parce que pour quelqu'un qui avait dit mu ngeen ma jàppee, affaire bi mel ni safara si yéen, ce pays sera ingouvernable. Ñu jàpp la 60 à 90 jours, y a pas eu de manifestation, lacrymogène tàkkul, ba Sénégalais yi sax di wax ni est-ce que amuñu lu ñu def si ndoxu Lac de Guiers bi, naanal ko Sénégalais yi pour ñu fàttee bàyyi xeex bi. Ah, nga toog ba si yàgg ñu ne léegi négociation, loi d'amnistie.
Looloo tax nag ma ne li ñuy dund nii yëpp, Macky Sall moo ñu ko teg.
Loolu dëgg la.
Vous savez pourquoi? Parce que ci période bu gàtt boobu noonu ñu barricadé Ousmane Sonko ba téye ko. Wax nga ko léegi, dara xewul. Mais dafa loolu noonu, bu ñu ko teeloon a lijjanti, maanaam le problème, le phénomène Ousmane Sonko, suñ ko lijjanti woon en 2021, en 2021, konoon du ñu yegg si fii.
Bon, nag sax ñemee ko woon.
Parce que non, bi plainte Adji Sarr bi duggee, ba ñu kii mu ne nañ lever sama immunité parlementaire am. Ba ñu lever immunité parlementaire am, maanaam ci période boobu noonu la ñu waroon a lijjanti le dossier.
Waaw, teg ko lu metti.
Parce que viol la, te viol crime la. Léegi ñu bay bayal ko. Bon, le dossier a été mal géré.
Waaw, jox ko liberté provisoire.
Le dossier a été mal géré.
Te loolu mandat de dépôt.
Capitaine bi d'abord, il a saboté le truc. Il y a aussi d'autres gens yu nga xamante ni ñu ngi woon ci biir saboté affaire bi. Ñu dem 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 ba benn instant ñu téye ko, ñu jàpp ko. Mooy première manifestation yi bi ñu ko jàppee, mooy jour bi ñu koy defal kii, nu mu tuddati, chef d'inc kii boobu noonu bi ñu koy defal, bi ñu koy jàpp bàyyi ko.
Liberté provisoire.
Waaw, ñu def ko lan? Ñu def ko lan? Lan lañ ko def?
Non, dañ ko yóbbu tribunal.
Waaw.
Dañ ko Exfiltré.
Ñu auditionné ko. Mais sama Genre garde à vue, waaw kay.
Gendarmerie la fanaan.
Dama leen bu leen fàtte.
Waaw, am na luñ ko.
Gendarmerie la fanaan.
Waaw.
Ñu exfiltré ko à 4 heures du matin.
J'ai oublié le nom.
Yóbbu ko, présenté ko juge bi. Juge bi def ko liberté provisoire.
Contrôle Laay wër.
Contrôle judiciaire.
Contrôle judiciaire.
Waaw.
Contrôle judiciaire laay wër. Ñu jàpp ko, defal ko contrôle judiciaire ci loo xamante ne dossier viol la. Gën ko may doole.
Flagrant.
Gën ko may doole. Ñu bàyyi ko nag. Mu Waaw, ñu bàyyi ko nag muy kii.
Boobu tàppet nañ.
Moo tax ma ne Macky Sall moo bay bayal moo ko kii, parce que dem na Dañoo dem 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 ba mujj gi Ousmane Sonko mel ni lu ëpp doole état.
Mooy tooñ May doole.
Keroog dama ko wax ne ma ëpp doole état, ñu ne ma bàyyi li ngay wax, parce que mosul ëpp doole état. Mais dañ doon sóoraale la stabilité du pays, parce que jamono jooju noonu réew bi, bon, les renseignements ñu ngi doon joxe ay renseignements yu nga xam ne am na fu réew mi toll, fu réew mi du toll. Bu ñu forcé defee forcing ci yenn affaire rek, dafay basculer wu. Le pays était en train de kii quoi, léegi il fallait maîtriser la chose. Mais lu ci mën a am, la personne warul woon dem ba ëpp doole, mel ni lu ëpp doole état bu Sénégal, mel ni dañ ko ragal a jàpp ba moom muy taxaw ne bis bu ñu ma jàppee, le pays sera ingouvernable. Donc loolu moo ñu te biñ ko jàppee, gis nañ ne ñëpp dañoo après Te xoolal bi ñu ko jàppee, xoolal, xoolal, dafa meloon ni dafa am un vent de paix, ngelaw lu sedd bu doon soufflé.
Dara xewul. Dëkk bi nekk ci Waaw.
Ñëpp nekk ci jàmm, xel yi dal, di da ngay dox sax sa xel dal.
Sa xel
Xam nga, amul benn souci boo xamante ne amoon na, waaye bañ ko bàyyiwaatee, coow li commencé waat. C'est-à-dire c'est ça le en fait c'est ça le problème quoi, le phénomène Ousmane Sonko. Bu fi fekkoon Ablaye Wade wala mu nekkoon Idrissa Seck mooy président de la République, Konoon coow li jeex na bu yàgg.
Demee nii.
Donc moi je pense que, mais li nga wax noonu, barricade boobu ak jàpp beeg waxtaan beeg bàyyi bi dina feeñ de. Li xew ci diggante boobu noonu dina feeñ.
Fu mu feeñ?
Nee naa la.
Non, li xew ci diggante bi dina feeñ. Xam nga Imam Dramé bi mu fiy njëkk a wax ne, avant Imam Dramé di wax ne am na ay négociations yu Serigne Mbacké Ndiaye déclenché woon. Tu te rappelles de ce discours?
Waaw, nga dëgg. Waa moom mooy bokk bi mu waxee ne ils ont été reçus par kii du boobu.
Bo par Non, bokkul ak boobu.
Par Macky Sall.
Xam nga Imam Dramé dafa njëkk a wax, xam nga négociation yàgg naa am. Te man bi ma toogee ma wax leen négociation yi am, je pense que c'était ay 2022. 2022, gars yi di ma saaga. Parce que jamono jooju dafa am ku woo Serigne Mbacké Ndiaye, li mu wax ne ay 2022 la. Dafa am ku woo Serigne, waxtaan ak moom, ne ko man daal dama bëgg ñu dox tànk jàmmu diggante Ousmane ak Macky. Serigne ne ko ah, mu ne ko waaw, boobu yeggaguñ sax ci législative yi, voilà, je me rappelle. Mu ne ko léegi dafa am ay conditions yu ma leen di tegal, conditions yooyu bu koy accepter ma dem waxtaan ak Macky, parce que man aussi du ma jël engagement di waxtaan ak Macky ci loo xamante ni après doo am aboutissement. Mu tegal ko ay conditions, Ousmane a accepté les conditions. Moo tax sànq ma laaj ma wax Waly Diouf Bodiang ban rôle la joué ci loolu noonu, bien avant ñu koy jàpp ak bi ñu koy takkal bracelet ak ñi daan ñëw.
Moom Waly.
Noonu, waaw, Waly. Moom bu ñu expliqué dinañ xam ban rôle la ci joué. Léegi kooku woowoon Serigne Mbacké Ndiaye, après ci la ñu woo ki nga xamante ni moom mooy Serigne kii, mooy Serigne kii Mbacké, Serigne bi, Serigne Ousmane Sonko.
Sëñ Abdou Mbacke xam nga.
Boobu dafa nekkoon voyage, Serigne Abdou Mbacké, ñu woo ko téléphone, waxtaan ak moom. Léegi après ñu ne on va se retrouver pour waxtaan. Ñu fexe dem def délégation dem seeti après Macky Sall. Négociation yooyu foofu la tàmbalee. Léegi ñu dem ba benn instant après Ousmane Sonko moo génnaat def benn conférence de presse boo xamante ni il a affronté Macky Sall. Bon, après Serigne Mbacké Ndiaye retiré waat ci négociation yi, loolu moo yàq négociation yi. Ñu toogaat, ñu dem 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 ba benn instant bi ñu jàppee Waly, takkal ko dañ ko jàpp, waroon koo kii avant ñu koo takkal bracelet, fekk am na loo xamante ni ñu ngi ko doon dox pour waxtaanaat, parce que moom dafa waroon a nekk cordon ombilical entre Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy émissaire u Macky Sall bi. Parce que ñoom ñëpp ci jamono jooju dañoo xamante, parce que ay inspecteur des impôts et domaines lañ. Émissaire bi inspecteur des impôts et domaines la. Émissaire bi ki mu doon rendre compte inspecteur des impôts et domaines la. Kooku moo waroon rendre compte Macky Sall. Donc moom Waly Diouf Bodiang inspecteur des impôts la. Ñoom ñëpp dañoo xamante woon ci benn chaîne la. Léegi nag après il fallait que Waly reste chez lui pour mu war a mën a am ay kii yoo xamante ni, voilà, pour ñu mën a am, voilà, benn prox ndoll boo xamante ni dinañ fa jaar pour waxtaan ak Sonko, parce que moment boobu bëggoon nañu waxtaan am jàmm dellusiwaat. Mais par la suite après, xam nga moom Sonko dafa bipolaire quoi. Bu ñu demee ba jàpp ci benn fil pour waxtaan rek, da ngay gis ne soog mu bind wala mu def benn déclaration boo xamante ni après moo yàqaanaat waxtaan bi. Waaye bi mu demee ba kaso, accepté na waxtaan bi de.
Par force waxtaan sama ko sàkku. En tout cas li ñu mën a wax daal mooy fii moom Sénégal lu Lu
Lekk na cere.
Lekk cere,
lekk na cere, naan na jus, lekk na ay risol ak ay neem. Am na ku si noo way tata, mais tata yi kon fii nekk di yeewu fi am.
Ku doon wax tata bi, man bëgg naa koo xam ne kan la ci ñoom.
Boo ma waxee li tax Waly Diouf kii rek, man wax la kan ku doon wax tata.
Diomaye moo doon wax tata. Non, Diomaye xanaa du wax tata.
Man daal li ma la mën a wax daal mooy.
Non, Sonko xam naa du wax Marème Faye Sall tata.
Calmewul noonu rek.
Usu ñeme na lu raw la Usu rek, ay intérêt nekk en jeu.
Non, xanaa Oussou xanaa
Usu capable de tout. Li ma la mën a wax daal mooy gis nga ñii bis bu ñuy feeñal la nekk fee, xam nañu wax ne les téléphones de Oussou ont parlé. Mais bu ñu bis bu ñuy évoqué li xew fee ca Mermoz bee,